Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Himma, maa ngi leen siyaar bu baax, di jiital siyaar bi Sëriñ Abdou Lahad Ñang mii nekk fi bunt bi, di teg jëwriñu daara ji mooy Sëriñ Cheikh Gueye ak ñëpp ñu nekk kilifa yi, sopp na bi Sëriñ Cuun, Sëriñ Xaadim Jeng borom daara ji, ñu ngi lay ziar. Abdou Diang gi ñu ko dégg, Sëriñ Abo Joxaane, Al Amin, Sëriñ Mbàkke Lo, Sëriñ Mbàkke Touré, Sëriñ Mbàkke Madina, ñëpp ñu ngi leen nuyu, leen ziar ba di leen jox seen wàccuwaay. Sëriñ Moustapha Mbàkke gi ñu ngi ko dégg, Cheikh Mbacke Dieye, ñëpp rek ñuy siyaar ñëpp. Sëñ Mouhamad Sakhir Diagne, sëñ Abdoulaye Niang, ñu ngi koy siyaar, sëñ Xaadim Niang, ñëpp rek ñu ngi leen nuyu, leen siyaar baax a baax, alhamdulilah, di rafetlu seen taxawaay baax ci liggéey bi. Allemagne nag dafa dogu ne d'accord na ci aide yi nga xam ne yu am solo la, aide militaire yoo xam ne yu bees la yu ñu jox Ukraine, te xayma bi toll ci 397 millions euros, mu daan 400 millions euros rek la yoo xam ne ko war a dimbale Ukraine. Waaye nag fas yéen fi xoonaxa su ma takkoon xalif xasra su ma yox la buun aide yi ñu dimbale Ukraine moom amagul njariñ daal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna. Daara Al Himma, rendez-vous bi ñu leen joxoon mu jóge ci Hizbullah agsi nañ ca, mooy kàddu yi Hassan Nasrallah, secrétaire général bu Hizbullah, ci dernier événement yi moo am. Ne waxtaan yi may waxtaan tey jii nag jege ne waxtaan woowu pour lii xewoon ci ñaari fan yii la jàll, déedéet, ndax loolu ko dafa laaj ay wax joo xam ni ak xayma ak position boo xam ne leer doon. Kon loolu tax ko jóg. Li ko tax jóg doon kon day mel ne mooy lii, mooy gàmm gi nga xam ne jàll na, ñu fàttaliku juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Demee loolu moo ko tax a jóg, moo tax mu ñaan barke jullit yëpp fu ñu mën a ne. Kon Hassan Nasrallah foofu la tàmbalee ay kàddoom. Ni mu waxee daal mooy wax ci lee ma aseeguñ ca moom. Kon li am solo mooy lii daal la waxagun, waaye nag des na yeneen kàddu yoo xam ne ci kanam, ndax wax ji nag day xaw gudd lool ba tax boo ko bëggee dëgg pàcc pàcc di ko indi day xaw a kii. Waaye nag li am solo mooy nee na wax ci li xew démb ba ci démb taxu koo jóg daal. Kon nag loolu mooy début waxtaan wi. Daara Al Himma, Hassan Nasrallah kàddu mi daa xaw a gudd, waaye dañ ciy tànn rek kon tuuti nii indi ko ci wàllu axiru tasawuraat wa mustajadaat fi mantiqi sharq awsat. Mooy loolu rek li xew foofu daanaka. Waaye ni ma waxee woon ci njëlbéen gi noonu ma wax rek, mooy damay li xew ne tax ko jóg, waaye force mu ñambaas ndax ñee na ñuy jubale ay njaal ci famille yi nga xam ne ñoo famille victime yi ak ñi nga xam ñoo ñàkk seen soppe, ñaar leen barke pour ñu am darajey sahid. Maa ngi jubale tamit ñi nga xam ñoo blessé, Yàlla defal leen saafara ju gaaw ak muñ goo xam ne nii ak supporté nattu bi leen Yàlla teg. Maa ngi sant tamit gouvernement Liban ak ministère de la santé ak hôpital yi ak centre de santé yi ak institution yi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gu-yaram ak docteur yeeg sage-femme yi yëpp, maa leen sant. Nee na li nga xam moo xew nag ci ñaari fan yi jàll, dañ ko war a jël au sérieux ak yittewoo gu mag a mag, waaw, gu kawe, ak sant képp koo xam ne nii ñëpp ñi nga xam ne daal tabarraxon bi damm, mooy joxe nañ seen deret, may nañ deret ci mboolem gox yi Liban yi. Li kulli lisina tabarraxon bi damm fi muxtalifil manatiq al-lubnaniya. Sant nañ tamit képp koo xam ne am na initiative ci toxal ko blessé ak ñi nga xam ne dimbale feeñal nañ seen préparation pour coobarewu seen yaram, waaw, ci ñi nga xam ñoo am ay blessé, ak docteur yi nga xam ne tamit ubbi nañ seeni nu mu tuddati yii nii sax xama kii nu mu tuddati clinique yi, mooy façon xiyaadaatihim lil jaraa, mooy xiyaadaat mooy ay clinique ñi nga xam ñoo ubbi, docteur ñoo ubbi seen clinique pour wax ko ñu blessé te ubbi ko te majaanan, moo def ko zéro. Ak peuple libanais bi nga xam ni peuple bu tedd la, solidarité bi nga xam ni ak exprimé bi nga xam ni exprimé ay sentiment yu dëggu, ak dirigeant yi nga xam ñoo def solidarité, moo xam président yi lañ, institution yi lañ, parti politique lañ, ak kii yi lañ, notable yi lañ. Ñaanal barke tamit dima deret yi nga xam ni ci tedd la, yu sell la, ak victime yi nga xam def nañ ko ñi nga xam ñu ñàkk seen bakkan ci Liban. Yeesal tamit li nga xam ne nii moom mooy li ñuy wax l'épopée humaine. L'épopée humaine nag mooy malhama insaniya bu mag a mag boo xam ni ak na ci niveau national ak humanité boo xam ne nii mosuñ koo gis ci jamono yàgg-yàgg, mooy solidarité bi am. Ñi ngi sant tamit état yi nga xam ne nii leen remercier, nga xam ne nii gaawant nañ lool pour présenter seen soutien. Gouvernement Irak bokk na ca, ak gouvernement République islamique Iran, ak gouvernement Syrie, ak yeneen état yi nga xam ne jokkoo nañu gouvernement Liban, gaaral leen ne dañ leen soutien. Kon Hassan Nasrallah kàddoom yi kàddu yi kilifa la goo xam ne nii da ngaa njaboote ñëpp. Bu ñu ko déggee ci kàddu yi, nga xam ne Kàddu yi kilifa la goo xam ne da ngay rassembler ci wax ji mooy loolu. Hassan Nasrallah ba tey li yëpp ci ay kàddu la bokk, kàddu yi nag daa bëri lool, xanaa dañuy kii foo rek. Ne li amoon ci bisu talaata bii nga xam ni Israël moo wiise moom noonu boobu ci appareil bi ñuy wax Bijir ba explosé ko ci jamono joo xam ne daa jamonoonteeg jéggi na lépp luy loi ak ligne rouge, dafa wut benn dara dara dara, moo xam humanité la, moo xam ay moral la, dafa wut dara. Kon nag jëfandikoo na moyen boo xam ni moyen pour wàllu civil la, ba ñu ko jëfandikoo muy ay piis yu mag a mag, chara yi muy ay piis yu mag a mag ci société bi Liban bi. Waaw, daal di koy renvoyé waat ci àllarba ji. Kon loolu lépp Hassan Nasrallah mi wax affaire bi di ko benn bennal daal, ay piis yi nga xam ne moom la ko jëfandikoo ci explosé nag appareil bi nga xam ne ajhiza la silkiya, mooy appareil sans fil, faalewu ci dara. Waaw, xoolul ko yenoo ko yor ko leen. Résultat boobu nag nga xam ne mooy Israël def nag, ay fukki fukki ñàkk na seen bakkan, ay gone, ay jigéen, ay civil. Waaw, ndax Israël moom xam ne ne appareil bi ñuy wax Bijir nga xam ne nii lim bi am ci Liban matoon na 4000 ay appareil yoo xam ne ñu ko distribué woon ci mbokk yi ak frères yi, mooy góor ñi, jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk Hezbollah. Kon moom li mu bëggoon mooy li mu rey 4000 ci benn minute, loolu la bëggoon rey. Deuxième jour bi li Israël yéene woon nag mooy rey ay junni junni, waaw, ci 2 fan yooyu, loolu la Israël rey. Waaw, kon li am solo mooy au moins rek 5000 ci ay personnes Israël bëggoon na ko rey ci 2 minute, loolu bëggoon. Waaw, kon nag léegi loolu li ñu ko tuddee rek massacre la bisu talaata ak massacre ci bisu araba, loolu ñu tuddee li xew. Waaye Yàlla nag ci ñeewante ma yërmandeem, balaa boobu nga xam ne Israël bi woon def jañ na ko. Waaw, ndax blessé yu bëree bëri bëri, blessé yu laser la, yu ndaw a ndaw la. Waaw, te yëpp ci biir boobu nga xam ne mooy appareil boobu ci la bawoo. Am na yeneen yoo xam ne yi ñu ci roon sax yoo xam ne jotuñu ko distribué. Kon nag ci xéwalu Yàlla gi, ñeewantam googu ak effort yi nga xam ne effort humanitaire la, yu sell la, yu dëggu la. Waaw, loolu lépp ak teew goo xam ne nii massivement nga xam ne nii population Liban bi def nañ ko, kon paralysé nañ la ca des lépp ba tax objectif bi Israël atteindre ko. Ñoom nag waa Hezbollah nee nañ formé nañ ay commission enquête, sakkal naa lijaana taxqiq fanniya wa amniya, loolu moom la wax. Sak formé nañ ay commission enquête technique ak sécurité, tey ñi ngi def étude ci lépp loo xam ne daal mooy li xew nii. Waaw, te ñun nag mel ne résultat bi moom jege nañ ko loolu pour atteindre ko ci dossier boobu moo xam ne moom dossier boobu mi en cours. Tey ñi ngi observé bu sew ci société yëpp yoo xam ne ñoo liggéey ak ñoo transporté ak matukaay yi nga xam ne jël ci Liban pour ma distribuer yi lu mel noonu loolu. Waaw, lu mën a xew daal, li am solo mooy ñu ngi ci yi fi daal mi en cours. Hassan Nasrallah na waxam ji mi ngi noonu ci yenn yi ci mën a jot. Daara Al Himma, Hassan Nasrallah ba tey kàddu yi bëri na lool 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 lool, ndax article yi bëri na. Man sikk saak amul ne vivre nañ daal ab frappe bu mag a mag a mag ci wàllu sécurité ak humanité boo xam mës a am ci taarixu muxaawam bi ci Liban. Waaw, te mës a am ci au niveau national ci Liban ak conflit bi nga xam ne mooy am ak Israël ak ci monde bi mës a am. Lii nag état wàllu guerre la ak conflit boo xam ñun xam nañ ko ne Israël moom niveau ci wàllu googu bu kawee la wàllu technologie ngir occidentaux yi ak ñëpp ñi taxaw ci ginnaawam. Waaw, bu moo tax bu ñu taxawoon def lii tamit dana laaj effort yu bëri ak victime gu bëri ak saigné gu bëree bëri ak tomb yu bëree bëri yoo xam ne nii pour ñu am victoire ci loolu ak guerre boo xam ne nii bu guerre bu yàgg lay doon. Waaw, ndax guerre lay doon boo xam ñun dañu am victoire te ëllëg ñoom ñu am victoire. Waaw, waaye àllarba nag ak talaata fan yi méttee métti la, ayaaman daamiya ak natt. Waaw, waaye nag mën nañu ko jéggi ci coono boobu yi. Waaye maa ngi wax ne nag moom frappe bii nga xam frappe bu mag a mag la, mënuñoo déstabiliser, mënuñoo wàccee, mënuñoo daaneel ci, waaw, ci examen, ci capacité ak tajriba bi nga xam am nañ ko ak outil yi nga xam def nañ ko. Waaw, ñun nag lii nii day tax ñu gën a jóge ci gën a dëgër rek. Waaw, gën a dëgër, gën a tar, gën a yokk suñ capacité. Waaw, ak jàkkaarloog Israël ak bépp danger boo xam ni mi ngi ci ñoom. Suñu front yi nag gi nga xam moom la ñu def nag pour jàppale Gaza, loolu moom lu actif la, loolu lu personnel la, loo xam ne nii moom Israël xam na loolu, te loolu li muy def moo koy tegtal ne wane ne kon front bi ñuy def moom am na solo. Waaw, ndax li am ak li muy wax nekku dëgg, li dëgg ak li muy wax bokkul dara. Waaw, ndax li am solo mooy li am ci nord bi, nooru Israël, première défaite historique bu Israël la. Deuxième tegtal bi rek mooy activé goo xam ne suñuy front yi ñi ngi koy activé di doxul baax a baax, ndax benn ci li am ëpp importance ci élément yi nga xam mooy pression bi ci Israël ak front yi nga xam mooy saigné gi ñuy def nag ci wàllu front yeneen Liban, mooy Liban da leen pression bu am doole, jaxase carte gi ba tax négociation yi front yi nga xam ñoo nekk Palestine ñoo yor kayit yi, ñoo yor carte gi daal, ñoom ñoo yor wàllu négocier yi. Israël nag moom jëf na lu mu mën lépp pour mën a teqale front yi, pour bëgg ñi ñu réeroo naam naam. Wax na ne dana leen lancer ab guerre, déclarer guerre, objectif naam naam lépp, waaye teewul moom population Liban bi taxaw temm fas yéene jàmmaarloo ak ñoom. Kon loolu lu am solo la. Assane Nasrallah, xanaa ñu julli ji dëkkaat rek incha allah. Maa ngi nuyuwaat di ziare bu baax. Waaw, Assane Nasrallah nag ñaari vidéo yooyu mooy vidéo yi, waaye texte yi moom waxoon nañ ko ci ginnaaw, li mu wax foofu moo la waxoon ci ginnaaw, kon daanaka jërte kii soriwaat. Assane Nasrallah nag seen nee na alxisaamu al amni yi boobu mooy centre sécuritaire boobu Israël def day, nee na centre googu dana wëlbati ko doon jahannama ci seen armée boobu bii. Fekkee ñoom suwaa nañ wala ñu sopp bëgg a dikk foofee ci suufu Liban soosee, dañu fi fekk day ay téeméeri téeméer ñoo xam ni blessé nañ leen ci ñaari fan yi di talaata ak àllarba. Waaye ñooñu ñu blessé nag ñoo ëpp ak dogu ak takkute pour jàmmaloo Israël. Kon loolu moo na ko Israël bàyyi xel, ndax xeex bees bi nga xam ci lañ nekk ak ñoom nag ci ay anam yu wuutee wuute yu nëbboo nëbb lay doon. Moo tax nag Assane Nasrallah nee na tey ma nañ ma bàyyi mu xoolaat beneen uslub bu ma jël, beneen méthode daal ma jël ak yeneen yoonu ma jaar daal. Du ma wax nag fayu gi kañ lay doon ak jamono jan lay doon, waaye nag fayu gi moom mooy gën a métti yi daa ma ñëw yëpp, te loolu dana dikk. Waaw, du ma wax nan la demee. Nee na xibaar bi daal li am solo mooy li ngeen gis lay doon, waaye du li ngeen dégg, ndax ñu ngi ci jamono ji sensible daal ak yu xóot a xóot ci jàmmaarloo ak Israël. Kon Assane Nasrallah, Israël moo xam nañ ne moom Assane Nasrallah nee na danañ fay, loolu leer na. Waaw, kon daal règlement de compte métti la. Waaw, kon daal xibaar bi daal mooy li xew te xew, fal xabaru huwa fii maa satarawnahu laa fii maa satasma'una. Xibaar bi daal dëgg-dëgg mooy li ngeen xal siit gis, waaye du li ngeen xal siit dégg. Ñi ngi observé na réservé ci xew xat-xat yi nga xam ne moo am nii. Waaw, positivité bi nga xam moo am nag ñi ngi koy réservé bu baax a baax ci population libanais yi. Sori nañ lool ay caaxaan nag ak yeneen ak naturalisé ak yeneen yëf yi fan daal yoo xam ni dañuy ñaawal seen masat al insaan yi. Waaw, li xew galaaneen nag ak Netanyahu, ñoom ñaar ñoo womat seen entité boobu mooy Israël boobu nga xam ne moom duñ tus jëmale ci xaawiya, mooy daanu ba wane ngalañ, ndax fañ jëm moom dañuy daanu. Kon Assane Nasrallah menacé na, xuppee na, tëkkoo na. Bi mel ne bii tamit, xam nga vidéo bi day door dugg, waaye texte bi moom waxoon naa ko ci ginnaaw. Nee na Israël moom faale wut ci ñi nga xam ñoo yoroon appareil sans fil boobu ñu wax bijir ci barab yi nga xam ne si lu ñoo fi nekk fi amaakina madaniya, à travers de jëfandikoo gi ñu jëfandikoo moyen boobu, mooy wasila madaniya boobu. Xam ne limu appareil bijir boobu mën na 4000, te li ñuy séddale ci élément Hizbullah. Waaw, kon moom Israël li mu bëggoon mooy rey 4000 ci benn minute ci waa Hizbullah, loolu la bëggoon. Waaye Yàlla def na kon 25 rek a faatu, 25 li coow li bëri bëri, 25 faatoogun ci li ñu xam lu officiel. Ñi blessé nag bëri nañ, waaye blessé yëpp ñëpp ñoom blessé yu la ser la. Te démb rek gis naa ci hôpital yi ñoo xam ne dañu moom hôpital yi ñu docteur yi ñoo nanguut bàyyi, waaye nañ leen bàyyi ñoom ñu dem àggale seen liggéey. Hôpital yi te ñooñu mooy ñu gën a garaaw ay blessé. Démb rek gis naa vidéo du ma ko dugal woon, waaye am na ñoo xam ne bañ leen hôpital rapport def rapport ak ñoom, ñu bànn seen kanam yeeg def leen ñaa mooy ñu gën a gaaw garaawle. Am na ñoo xam ne nee nañ moom neen docteur yi libéré ñu dem àggale seen liggéey. Kon ñi nga xam ne seen blessé daal la ser moom waxuñu leen moom, waaw, ndax ñoo nekk ci cooki fin. Waaw, kon Hizbullah séddale woon na ay appareil, waaye lépp li am solo mooy ab jàngat la, ndax nouvelle technologie bi dafa xóot lool. Li ci am solo tamit, xam nga Israël léeg-léeg day jékki-jékki sànni benn yëf, wane na nangam faatu na wala nangam, comme ni ñu def ci waa Hamas rek, faat nañ diw, faat nañ diw. Léegi nag yow boo demee nag def say cellule de communication pour démentir loolu, fa nga ko defee la ñuy capté, ci la ñuy jógee pour mën laa infiltrer.
Moo tax Hizbullah bi ñoom bi ñu nee Hassan Nasrallah dañ ko gaañ ak moo hôpital ak def na nii ak ñàkk na ay bëtam yëpp, ñoom sax defuñ ci, defuñ joxuñ ko solo. Nekkuñ fi communiqué naan dëgg la dëgg la, ñoo def li ñuy def rek, wane ne ñoom dañu génn daal def ab sortie. Hassan Nasrallah xam nga bi doo wax ci doo tàmbali nee na woon moom lii tax koo jóg pour li xew démb démb, waaye bu man xam naa loolu affaire bi bataille de communication la rek, da ko ñàkk solo, waaye mënoo mënta wax ba wax jeex te wax ci lii, te wax jëpp ci loolu jëm. Bi mu naan bi muy wax mel na njëlbeen gi demee na ci gàmm gi lay wax ak ndokkee jullit yeeg naam naa fu ñu mën ci àddina ak yooyu yëpp ay waxin la, waaye ku ne xam ne ne lii moo ko tax a jóg, ndax wax jëpp ci lii la ko sacrifié, ci la ko consacré ba mu jeex tàkk. Waaw, mooy li am solo, mooy li xew. Waaw, wax ji tee na dal ni, waaye ku ne xam ne Hizbullah moom kenn du leen jëm naa ñoo Israël ñoo ko bokk ay jikko, kenn du leen jëm naa ni Israël kenn du ko gaañ mu tëdd du ko xoolee, koo ko rayal rek balaa yàgg moom kooku dana ko jéem a rey, moom loolu lay def. Ah, Hizbullah tamit loolu lañuy def, bu ne Israël cokkaasee bu cokkaasee bu ne danañ fayu. Kon na xel dal, yàlla na Yàlla defal ndam lu yaatu barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi doon màggal. Bismillah. Daara Al Himma Hassan Nasrallah waxam ci xanaa indi nañ ci loo xam ni doon sëkk tax wax yàlla. Média Israël nee na porte parole bi nga xam ne wax ci armée Israël bi nee na faat nañ benn commandant xaydu sirriya boo xam ni waa ci wàllu logistique la, bokk ci bataillon 299 bootu ci brigade régionale Barham. Nga dolli ca faat nañ beneen soldat ci bataillon 51 ci brigade Jolan. Blessé nañ neuf soldats yeneen ci xeex bi amoon ci nooru frontière Liban ak Israël. Correspondant bu rajo armée Israël bi nee na faat nañ ab soldat ci brigade Jolan. Kooku nag ab combattant la boo xam mi ngi bokk ci bataillon 51 ci ñaari missile yoo xam ni anti drone anti blindé la, mu daal dani li drone. Hizbullah nag moo lancé missile yooyu ci zone boobu nga xam ne ay doj fi ñuy wax jibaalu Ramim foofu la nekk. Blessé nañ, waaye astafurlah, missile yi Hizbullah yi tamit yi nga xam ñoo bootu ci armée Israël bi tamit blessé nañ leen foofu, ñoom missile yooyu blessé nañ ñooñu, blessé nañ ñooñu bokk armée Israël bi. Ñooñu nag ñi doon travail ci zone bu ñuy wax man te ko jabal Ramim boobu ci waxtu bi mu doon nag mooy 7h30 tey suba. Faat nañ ab soldat, blessé nañ huit ay combattants yeneen ci ay cas yu wuute wuute. Ñooñu ñëpp ñuy faju ci ay hôpital ca nooru Israël. Faat nañ ab soldat ci drapeau wala ci brigade 300. Waaw. Comme nag bi nga xamee ne gis nga leen ñu daw di làqatu ci ab avion sans pilote, ci la explosé. Waaw, nga xam ni kon soldat boobu dafa faatu, ñu blessé waat beneen soldat. Waaye li am solo mooy lii Israël moo ko wax. Kon te nag Israël moom nee naa leen lu mu wax rek asaka ja la wax, asaka ja lu mu wax lu ne asaka ja la indi, waaye lay dëgg-dëgg du ko wax, xaqiiqatul amr du ko wax, dëgg dëgg mbir ma moom du ko wax. Moom lu mu wax rek bu ne faatal nañ ko benn, xamal ne fukk lañ faat, bu ne faatal nañ ko fukk, téeméer lañ faat. Lu ci ne asaka ja lay wax, fukkil misaar bi rek, misaar bi lay indi, misaar mbir ma. Waaw, wa maa balaxa misaara ma la xew foofa, ñoom jotuñ ko. Lu mu wax rek asaka ji lañ, dañuy fen. Lii ñu wax lépp man dara laa ci gëmut. Waaye nag Assane Nasrallah wax na ko taay, nee na moom di leen fen rek, ndax fen nga moom comme yéen a ko yeeyoo moom def leen def rek, waaye ñu ne yéen li nekk si diggante xam ngeen ko. Kon nag loolu yàlla na Yàlla dimbale.